الخروج ما
دولك منزله
قبله ما خاب
ملام تسلسل
لرب الخروج ما
دولك منزله
نهى قبله ما خاب
ملام تسلسل
يا زكر أيلا باه
ذنب مغلب
على المصطفى خير
برايا مفضل
ربي تعالى زير
هذا المخاطبة
لمن فضله بادر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen nuyu kenn ku si tur ak sa sant. Di ñëw kàddu gi di ko turu Sëñ Aliou. Waaw, dana diis loolu te ñu taxaw wax fii dara, waaye bala ñoo tàmbali waxtaan wi rek, ñun ñëpp ñu teewlu, kenn ko jàng Faatiha, jàng fukki Ixlaas ak benn, juróom-ñaari Innaa anzalnaahu, salaatu ala nabi bu man, ñu hadiyaal ko suñu Maam Moor mi nga xamee ne wala jiit barke barab bii te taxaw taxaw ma sëkk. Boo gisee ni ñuy waxee ak ni ñuy doxee rek, ngeen xam ne am na lu manqué ci lu bare bare. Ndigal rek moo mënut moom la murid ñaar sëñ dàkk def, waaye fii amu fi kàddu. Daanaka julli gi xamu na ko jullee, ndax dafa mel dafa taxaw sama kanam. Kon ñëpp teew def ko noppi, ñu door àgg li ñuy wax. Sëriñ Tuubaa Seex Mamadu Muntaxa mi nga xam ne moo jëwriñ Seex Xaadim, yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko, te àgg nañ mébétam ci ànd ko moom. Di nuyu tuur Sëriñ Abou Baraka mi nga xam ne moo jëwriñ Seex Mamadu Fadal, te bokk yu baax yi nekkal ko fi. Kàddu gi ñuy wax sëriñ Sërif yi moo ko moom, moo ko war a wax boppam, ndax man mooy sama kilifa, si Aliou kilifa yoon wi noonu la doxee. Xaj na am murid bu ñëwee ndigal ba xas jot, boo mënee defal, boo mënul defal, waaye xanaa may ñaan rek lu jub rek ñu xam ne ndimbal suñu borom ak seen ndimbal ñoom. Waaye lu dëng ñu xam ne maa mënta wax ak itam li nekk ci man tey jii nga xam ne maa ngi koy teewlu fi ne te na ngeen si daal suñu kilifa gu baax boobu nekkoon ñun fii ci waxtu yi doon def li ñuy def tey jii, te ñun ñi xamuñ ku ci doon ëllëg si biir. Muy mbir mu doy waar, mu doy waar. Waaye ab jur dana dogal Yàlla, ndax ñi ji ñi gën ñëpp dem nañ. Boo xoolee alayhi salaatu wasalaam, Seexul Xadiim, Cheikh Amadou Fadal ak bokkam yëpp ak ñu baax yëpp jiitu nañ fa ñu jëm. Kon barab ba dafa mel ne mooy barab ba gën ci àdduna, mooy moo gën ba gën ba gën, ndax ñëpp lañ jëm. Kon loolu maa ngi leen nuyu tur sëriñ bi, di leen ndokkee ci bis bu mag bi nga xam ne bisu mbégte la, waaye bisu fàttaliku Yàlla la, ak bisu tuub ak delloo suñu Boroom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla jox nañu ndigal ñu joxe ko suñ këm lay kàttan. Kon nag nangu ga Yàlla na ko moom subhaanahu wa taala moo ko moom, Yàlla nangu jëf yëpp, taxaw yi taxaw guddi yeeg naafila yeeg koor yi bëccëg yeeg leere yi ñu doon defe yëpp, Yàlla na suñu Boroom nangu daje ko suñu kër yow. Te fàttaliku bis yi nga xam ne bi sëddee gën a jege rek, daaw wéy na ñëw du ñëwati mukk, bis tey bii te dootu ñëwaat mukk. Kon nag ñu màng ci loo xam ne ëllëg si biir, ndax fañ jëm dara dafa doy. Kon nag ku Yàlla may nga dund weer, mbégte la naam ci ndaw ko ndaay wala ñi nga xam ne dañ daan jëfandikoo bëccëg daawuñ ko def, waaye bu fekkee ne ñu ngi koy def tey ngir bëgg, waaye war nañu tiit xam ne bis set ma manqué am na, ndax bis bu ñëw dootu ñëwati, weer ñëw dootu ñëwati, at mu ñëw dootu ñëwati, saa su ñëw dootu wéeti. Kon nag saa bu dikkee kenn ku ci ñun war na koy waajal boppam, sarse ko, diw ko loo xam ne ëllëg si bu dem yóbbaale ko, ndax dund lu gàtt la, li mu gàtt gàtt mën a ak mën a gën a gàtt ak man li mu tëri ñëw gannaaw, ndax Yàlla daf ñu bind ci ak lompañ bi nga juddoo gane àdduna mënu ko dara ci sa diggante bu gàtt ngay mën ñu doon mën a ba nga juddoo diggante bu gàtt ba ngay mën a gas ñëw, da nga dem ba dootoo mën, ndax boo màggat boo fi yàggee tuuti rek dootoo mën a dimbale. Kon nag loolu li nga xam ne diggante bu gàtt nga ko def nag, bu dee 60 at lay doon wala 70 at wala 100 at sax du la doon, daanaka juróom-ñaari at njëkk yi doo ci mën sa bopp dara. Fukki at yi juróom-ñaar fukki at bu jëm fanweer nga cee màgg si néew wala 40, boo demee am 60 at màggat dugg na ci yow. Kon loolu bis boobu ñu ngi bàyyi xel suñu bopp. Sëñ bi wax ne naa leen jot li ay ngërëm ak cantam ci sunu doom ji baax ji muy sëñ Moustapha, nga xam ne moo taxaw barab bii bi fa juróom jiw ba la ngeen Xëy na kay liñ ci jooy mooy jàkk jëm si Maam Mor ji, waaye lépp doon taxawee mi ngi ko taxawee, li mu daan dox diggante ba ay kilifa mi ngi koy dox. Lépp loo xam ne bàyyam nekkoon na fi daan ko taxawu, di ko doxal diggante ba ñi bokkal Sëñ Fall yi, bokk Seex Xaadim ak bokk yoonu murid yëpp, maa ngi ci yoon woowee. Ñu ngi ko ñaan ñëpp, Yàlla ko ñaanal sa borom yàggal ko fi te may ko wér, moo ay rakkam yëpp ak njabootu Sëñ Maam Mor yëpp rek. Ñoom nag ñàkk ñun ñoo ñàkk, ñun ñoo ñàkk loo xam ne mënuñ ko am ci àdduna. Kon Sëñ Moussa, ñu ngi leen ñaan nga góorgóorlu bu baax a baax, di sant mbokk yi taalib bi yëpp, suñu mbokk yi bopp yi nga xam ñoo bokk ñoom Seex Xaadim, rawatina suñu waa kër maam Sëñ Afe yi nga xam ñoom am nañ jullikaay am fépp, waaye dañoo bàyyi si lépp ñu ànd ko ñun, ak bokk seex si nga xamee ne ñu ko daan waxee rek, at mu jot ñoom ñu am nañ ay barab yu ñu ko defee. Kenn ku ne ci ñoom am nga sa dëkk maam boo xam ne si caada maam la, dëkk bi tamit sëdd na fi cër boo xam ne mën nañ ko def seen penc, waaye lépp ngir bëgg lu baax ak coloré moo tax ñu bàyyi ko. Te suñu mbokki Buso bi nga xam ñoom suñu leen wax suñu bopp la ñu wax, ndax ñooy ñoom ñooy ñoom kenn rek ñu boole, ka ñu boole nag bu amutoon kenn du am. Bëkki dem nañ fa Afe Jolof gee, kenn ñu boole, bu dee waa kër si Afe Buso, bu dee waa kër si Ibrahima, waa kër si Aw, kenn ñu boole ñuy amati ñeen. Kon ñooy bàyyi nañ seen lépp ñoo teew fi, xam ne ñooy ñoom ñuy ñoom. Seex si tim fu ab seex ma seexee te xam ne ci keppaar Sëñ Tuubaa nga tibbee sa ndab loolu yi, ñu am ñu barab yoo xam ne ñëpp am ñu fi bàyyi ko ñëw fekk si ci liggéey bi. Kon loolu maa ngi leen sant tur sëñ bi, sëñ Sërif, mu sant nañ tur sëñ Aliou mi nga xam ne mooy kilifa bataay bi. Di ñaanal Yàlla, Yàlla ko at yu bari, te Yàlla mu jaamu Yàlla yi. Li ngeen fi tàmm xemeen ko ba ñëw fi di ko wut si, te mooy ngërëmal subhaanahu wa taala, yàggal Seex Xaadim ci barke Yàlla, ñëpp Yàlla jot. Kenn ku nekk tànk yi nga dikkee ak yi nga demee, Yàlla ko sa borom tànk njëggal, tànk wér, tànk xéewal ak tànk jaamu Yàlla bi nangu. Fépp suuf fu ñu fi romb rek, Yàlla xam nu toll. Fépp suuf foofu Yàlla ko Yàlla jël ci kàttanam, nga xam moom lu ko soob lay def. Subhaana mu def ko ay njëggal, def ko ay yërmande, def ko ay xéewal, te dimbale ñu bañ mën ko topp, te topp Yàlla ko nangu. May wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, xidma ak ibaada daa bokkul. Ibaada, xidma ak al amal daa bokkul. Al amal mooy jëf ci di wax travail, yëngatu di jëf say jënd ak jaay ak bay ak yooyu mooy amal. Waaye xidma nag moo ibaadatu yi bokk ba tey. Ibaadatu mooy julli juróom, weeru koor, natt asaka, yi nga xam mooy arkaan islam ak xawaayid islam yëpp nga def ko. Waaye nag xidma nag jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi te mooy dimbali nit ñi. Gis nañ màggal gi, koor gi, ñu bari wax Yàlla génn nañ ñi am lépp di ko jox ci Yàlla tax. Foo romb ñu ne tàngal café, café nga ba ay mbuusi beñe ak ay mburu, lépp ngir lan? Ngir bëgg a am ngërëmal Yàlla rek ci yëf yi. Ndax dañuy wax ne ku dox benn tànn ba rek ko jox ku wooroon ak pay Yàlla rek ko xam. Kon jëf yi ñu ci def rek mu néew bari lépp, Yàlla na ko suñu borom fayal boppam. Te Yàlla nam toll lay fayee. Ndax dañoo xam ne jaa bi hasanati falahu ashru amsaalihaa. Xasu Yàlla nag kenn xamul toll fukki Yàlla, ndax moom nam toll lay fayee. Kon Yàlla na Yàlla fayal boppam. Bàyyi suñu kilifa yi, te may waxaat sama bopp, di waxaat ñu gën a yaraat njaboot gi, gën leen nàmbatal jàngam lislaam, jàngal lislaam bi muy jàngam Sëriñ Tuubaa, te gën leen yaraat ci wet yëpp. Ndax léeg-léeg gis koñ yoo xam ne dañ fa dem, rawatina suñ koñ bee, gis ay gone yu ndaw yoo xam ne bu nit ñi naafila ak yu mel ne ay welo dàqee, yooyu yëpp lu ci gone yi, ci kilifa yi gone yi rek la. Ndax gone bu fekkee tal na ko rek def lu kii, ndax moo neex moo béy yéen. Boo ko tënk mu tënk ko dana dem. Bu noppee ci loolu wéyee, may dénk sama bopp, di leen dénk ñoo ko sañee wax, ñu wattu werante, werante, weddante, weddante, werante rek. Fii yëpp dañ ko def. Bu ngeen duggee ci xeet jumtukaay yi xam ne tasaare xibaar yi, lu ne nga ci dégg. Nit ñoo xam ne daal kenn xam fu nekk di wax wax yoo xam ne daal waaye jël ñu déglu. Ndax ku demut moom, ku wax, buy wax ay waxam nga di ko déglu, yéen a yem, ndax taxaw nga bis boo doo doxatoo. Kon nañu tax gumbalu, ndax ci bu amee jot yéen ko seetaan su borom ko déglu. Ñu bàyyi tonnante, bàyyi waxante ju du noonu. Loolu lu tax am murid daal, am murid moom day mel ëkk rek, tax gumbalu te nur jëm ci Yàlla képp, bañ a jëm, ñoo jëm ci feneen noonu. Xutba bi bu ñu ko seetlaale rek, ñu ko jàngatee rek, lépp Sëriñ Tuubaa wax na ko ci. Dafa mel ne àdduna ak àllaaxira la ci boole tënk ko ci. Koo jàngat seetlu ko, ni mu ko waxee lépp rek, xam ne àdduna àllaaxira mi ngi ci, bu ñu ko toppee li ñu bëgg dañ ko am fi ak fu ñu jëm. Kon maa ngi guddal te jéggalu, ndax waxtu bi naaj bi tàng na, soxla yi bari na. Waaye ñu gën a góorgóorluwaat rek te gën a xam li ñu fi indi ak li ñu fi bàyyi. Dëkk bi tiim tax ñun ñëpp ñu bàyyi ko suñu denti maam yi, ñu fekk si borom barab bi, te mooy jaamu Yàlla. Moom la fi ñëwoon, ñëw fi woon ngir ne naa xool dëkk boo xam ne dafa neex a bayee, ndax fii ku ne xam nangul bay daanaka, naa xool dëkk bu neex commerce na, amu ko. Boo xoolee ci mag koor gi rek damay xool ne boo demee soow wala nga dem ay mel Ndar, sedd bu fa nekk kenn musu ko gis, tàngoor ñëw fii kenn musu ko gis. Fii 45 degré dafa ak léeg-léeg, fii ay 25, 26. Nga xam ne kon daanaka dañ mel ne waaye Yàlla moom loolu moo sob. Sëñ bi daa fekk fi gën a tàng ci àdduna, ci astafurlah, ci réew yi, Mu ñëw sañ si fi gën a ñàkk ndox, ndox mu naqaree fi am, sori na, tàng na, wéet na, bari na lépp mu ñëw, ay daa bàyyi lépp ñëpp ngir ñu wéet fi Yàlla subhaanahu wa taala. Ba Yàlla mi nga xam ne moom ko boo ko nekkalee te muy dëgg ci yow, bis bu la wuysee ñëpp xam ne wuysi na la. Loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa, ñëpp xam ne wuysi na Sëriñ Tuubaa fii. Waaye nag wootu nañu bàyyi xel la tax mu woote woon ko. Bu noppee loolu soo ñu sant waa Daara Kaamil bi Muxaddamatul Xidma, suñu bokk yooyu ñu taxaw taxaw wér, waa Rawdu Rayaahiin ñoo ñu liggéey liggéey wér ci Sëriñ Tuubaa ci jàngale xam-xam. Durus yi Ramadan yi boo ko déggee ñëpp mën ci jariñ. Ku amatul xam, xamutoon dara sax boo ko déglu rek war ngaa mën a xam dara, ndax ci lam ñu wolof lañ ko wax, ñëpp mën ko dégg. Ñoo ñeneen sant baax dina gërëm ci seen taxawaay bi nga xam taxaw nañ ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Bu loolu wooyee kuréel bi nga xam ne ci nekk te kuréel murid yëpp bokk, murid yi muy Touba ci kanam, may sant Yàlla di sant Sëriñ Tuubaa, waaye di sant murid yëpp, waaye di sant Sëriñ Muntaxa, ndax dafa mel ne kuréelu social la, su kuréelu ndimbalante la. Yoon yi kenn ku nekk rek fa nga nekk war ngaa mën liggéey Yàlla. Bu ñuy taxawee ci xam-xam bi, ñuy taxaw ci dimbali nit ñi, ñuy taxaw ci def leen, ñuy def kenn ku ne defee dara rek la mën rek lépp da daal di rekk benn. Kon fu waay nekk dana góorgóorluwaat te xam ne li ñuy def ñëpp ñoo ko moom. Sëriñ Tuubaa dafa terewoon ñu tàllal loxo kenn ku subhaanahu wa taala. Yadi li muxnin karimin naafiin samadin laa li daraahima taati min suwatin katabtu fi bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidi maa wa tiin. Lépp bind na ko gis ko. Kon am murid wër tàllal kenn jox ku subhaanahu wa taala. Cheikh Ibra Fall daal wax ne lépp loo mën a loo sama ñaq mën a may du ko ñaan sama borom, dama ko wuti. Kon doomu aadama foo loo nekk dafa war a góorgóorlu te xam ne àdduna dañu am picc sax bu bëggee dëkk day mooy tàggal boppam. Kon doomu aadama lu bëgg a day kër kër yi, te boo kër kër Yàlla fekk la ci, ndax Yàlla bi wàcc aadama kat dara nekk fa ci kaw suuf si, ay bant fi nekk, ay ndox ak suuf. Mu wàcc aadama, aadama kër kër yi ba def fa la fa def, ñun ñi di kër kenn ko def la damay def ba taxaw fa. Kon doomu aadama warut jaafus. Tawakkul ak tawakkul daa bokkul nag. Tawakkul nag da ngay jaamu Yàlla ba wakkilu ci Yàlla, waaye tawakkul moom da ngay yeccaar rek ne Yàlla baax na. Lu bari ñi mu di jàng wax naan toog muy dox, toog muy dox moom amul fenn ci àdduna moom. Loolu waruñu koo baaxal sax, toog muy dox amul. Kuñ na toog ba tax nga am xéewal ga tax ngay dox, ka nga xam ne moo tax nga am ko, lam dajoon ngay xam yow, lam dajoon ngay xam, te moom lam dajoon mooy daa jël léppam jox ko Yàlla. Sëñ Tuubaa ko Yàlla jaral da ko jël ko Yàlla bind, moo tax Yàlla def ko lu ñu deful kenn. Kon kuñ ne moom kuñ sama sëriñ ba sama sëriñ ba jëriñ sama sëriñ Sëñ Tuubaa amul morom, yow fexeel ba amul ba ñàkk morom, yow mi xam yow day taalib bi ci kaw ku la gis xam taalib bi Sëñ Tuubaa nga ci sa ci xaw sa ci ni nga melokaan sa melokaan ci saayir ak sa melokaan ci baatin. Bu kenn dem fenn ci kenn ci ñun ñi dem di ñu yeb Sëñ Tuubaa ci yow, jaar na ko ci yow ci doyadi goo doyadi, wala ñàkk fula goo ñàkk fula, wala sàgg na sa diine, wala sàgg na sa ngor. Loolu ñëpp murid bu ne war na ko daw te bàyyi ko xel. Kon sëñ bi maa ngi jégalu, xam naa ne soo xol sori rek, ndax lii soo saa bay wax bi yàgg day mel ne sëñ bi daa toog sama kanam te wóor ma du ma ko gisee fekk maa ko fekk. Loolu rek moom moo xaw a jàpp ba li ma ci war a yéene wax ko. Kon naa sant nañ góor ñi, sant jigéen ñi, sant mag ñi, sant ndaw ñi, sant kilifa yu teew yëpp. Kenn ku nekk sëñ gis na sa taxawaay ci liggéey bi ngeen def ak matul kóllëre ngeen def. Daanaka daa mel sax ni mu feesee tey ji daaw ko feesee. Kon nag wëllëre am na, ñëpp bàyyi ngeen sëñ xel sëñ Maam Mor, nga xam ne jëm jëf jóg waaye jëfandu fi jóg mukk ci àdduna. Ñaata nit la jàng alxuraan, ñaata nit dama ne alxuraan moo ko jooy, waaye xam-xam moo ko jooy, waaye ak mbokk jooy na ko, waaye ngor jooy na ko, ak taalibe jooy na ko. Ñëpp kenn ku nekk ci tom boo jël mën nga caa xool ne sëñ Maam Mor def na ci la mën lépp, la mën lépp def, kon moom sàmmatu dundam. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal foofu nekk, te ñu bàyyi Yàlla bàyyi teg loxo ci seen kaw, te ñu fi desegoon Yàlla bàyyi leen fi ba kenn ku nekk fa mu demoon boo fa mën a àgg nga àgg, wala boo bëgg nga àgg nga weesu ko rek. Yàlla moom lépp, ndax Yàlla jeexul dara. Kon sëñ bi ñu ngi jégalu kàddu yi, lu jub seen mbaax képp la, waaye lu jëm ñun ñoo manqué ak doy bi, waaye li ñu bëggoon wax weesu na loolu. Xëy na sama xel gàtt la, sama ñàkk ba tëre wax, waaye nag yéene ji xëtu ñaawut, xëtu ñaawut. Waaw, kon nag sama xol sedd guy, sëriñ bi sant nañ kilifa yëpp, kenn ku nekk ci seen taxawaay. Ñi ngeen defal Yàlla rek moom la gor def, moom la mbokkum taalibe bi def, moom la ab jullit def. Nit ki bàyyi koo fi ngeen gën a wut fetli kóllëre, jàpp yéen jàpp ngeen jàpp ko téye ko. Loolu sëñ Moussa sant nañ ci baax a baax. Démb rek bu ñu jaaree wax na ci bari bari ci sant kilifaam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kanamam. Déglu ceeg yooyu sëñ Maam Mor moom ay rakkam yor seen kilifaam yi nekk ci kanamam, fu mu geesoo gis leen lu mu nekk nekk nañ ci. Wax na ma taxawaay yi nga taxaw lépp ci jumaa ji, ci koor yi, imaam yi, suñu baara yow ñi nga ànd yëpp seen taxawaay ba mu fi jógee tey fedd ngeen seen kóllëre, fedd ngeen seen laxasaay ci liggéey bi, te xam ne liggéey bi si maam moom moomu ko, lislaam ko moom dafa àndoo yéen ci léegi jiitu ko, saa borom teg ko ci loxoom, mu bàyyi ko fi ngeen wéy loolee. Kon ñu sant ngeen sant baax di ñaanal su borom defal tawfeex, te kenn ku ne yaa xam sa bëgg, Yàlla na Yàlla fekk defal bëgg boobu. Waaw, Ñuy baal ak ñëpp nag, di leen baal ak te ñaan Yàlla na Yàlla su borom jéggal ba ñu topp dara su fu yëf yem rek, Yàlla nekk ñu ñëw, Yàlla nekk ngërëm subhaanahu wa taala. Ñu ngi sant baax di suñu ko nga ñaan.